Gi day yàqu, waaye daal li wér te wér mooy président Diomaye, président Ousmane moom mooy doon, Ousmane mooy candidat am.
Président Diomaye.
Président Diomaye.
Waaw.
2029.
Waaw.
Président Ousmane Sonko mooy doon candidat am. I man ci sama bopp, man Sëñ Amadou, ne président Ousmane ak président Bassirou, kenn mënu leen a tàqale.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live saa su ne, ni ñu koy baaxee di defee ci jotaay yi nga xamante ni taamu nañu ko fii ci Dakar Live, di ci dalal borom xam-xam yi. Ñaar ñi nag nee naa doot ñu leen présenté ci Dakar Live, mooy seexu Yàlla yi, les jumeaux di El Hadj Babacar. Waaye nag fi mu toll nii am na plus, les jumeaux am na plus de, am na alaaji bu ci nekk de. Alaaji bi nag damay xaar, damay bàyyi ndax fi mu toll nii alaaji bi daa riir, ndax fi mu toll nii alaaji bi daa riir ci jotaay bi. Waaye bu ñu demee bi ci biir rek dina di alaaji dina ñëw. Sëriñ si, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen dalal fii ci Dakar Live.
Alhamdulilah.
Ñu tàmbalee sëñ Amadou.
Incha Allah.
Sëñ Amadou, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki àdduna, ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay yónnee suñu nuyoo ak sunu ziyaara, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla nuyoo boobu li mu làmboo lépp, yal na Yàlla wàccee ko ci mboolem jëmm yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te di ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji.
Labayk.
Ah, yow de ci yow yaa laa waroon a njëkkee.
Waaw, ndax Baytillaahil xaraam.
Yaa jóge ci dëkk bu mag. Nga ñaanal ñu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal nañu réew mi yëpp. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayyiduna Muhammad ibn Abdullahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk di ñuy seetaan fi ñuy seetaanee, ñu ngi lay tàllal solo suñu loxo, di la nuyu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, fi may tàmbalee mooy gars yi gëjoon nañ leen a gis lool, réew mi jaxasoo lool. Lan moo waraloon tëju bi?
Waaw, alhamdulilah, comme niñ ko waxee woon rek, jamono ju 2021, 2022, 2023, 2024, yooyu yëpp yaakaar naa sénégalais yi daan nañ ñu topp te daan nañ ñu wax ni ñu bari di ñu xaar suñu waxtaan ci li nga xamante ni lëj-lëju réew mi la woon. Biñ ci jógee nag, Yàlla dogal Pastef yor réew mi, ñu nekkaat nag ci suñu liggéey, nekkaat suñu bopp. Léegi ngay wax alaaji, Yàlla dogaloon ren ñu dem penku ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defi aj. Alhamdulilah, dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm. Am nañ fa ay xibaar yu neex, am nañ fa ay xibaar yoo xam ne it fa la ñu fekk, ndax Ousmane, président Ousmane Sonko, bi ñu koy dàq, mi ngi ñu fekk Màkkatal Mukarram. Ñun information bi ñu ngi ko joxee Màkka, boobu jógee nañ Médine ba yegg si Màkka. Yaakaar naa ne ci jege Kaaba ga lool fa la ñu information boobu ñëwee. Kon xam naa ne loolu li ci kanam, incha Allah rawul dana gën a leer daal, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaye ñi ngi woon ci réew mi, ñi ngi woon ci suñu bopp, waaye ñi ngi woon ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañuy wér seen soxla yi ci wàllu ñaan. Looloo taxoon rek ñu gën ñoo gis. Waaye tey lépp dana leer, incha Allah.
Macha Allah, El Hadj. Sëñ Amadou, gëj a génn bi, gars yi nee nañ lan moo waraloon dëkk bi yëngu, du ñëpp doon toog di leen déglu, gisuñu leen woon.
Waaw sëñ Malick, macha Allah, xam naa dara la waralu ko. Mooy waxtu jóg moom, bu jotee rek la nit ki war a jóg. Waaye bu fekkee ne waxtu jóg wala waxtu woo xam ne wax jotut ca nga jóg ca, bu boobaa xëy na da ngay def loo xam ne da ngay jaxase wala nga dugg ci leneen loo warta dugg. Waxtu wax ak waxtu jóg mi ngi door di jot. Loolu moo tax jamono jële nag leneen a xewoon ca loola lañ nekkoon. Léegi nag delsiwaat nañ comme ni mu meloon ci diggante 2021 ba 2024. Taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ngir président Ousmane Sonko jotoon ci nguur gi, taxawaay boobu nag moo war a amaat. Moo tax dafay laaj jógin Beneen jógin bu gën a ëpp doole jógin bu njëkk ba. Li tax mooy bu njëkk Ousmane dafa bari woon ay, Ousmane moom Yàllaa ko bindee noonu. Yàllaa ko bindee, dafa bari ay nattu lool, ay jafe-jafe, ay tolof tolof ci ay doomu aadama. Ni ko nit ñi bëggee, ñi ko bëgg ñoo ëpp, waaye ñi ko bañ dañoo néew, waaye Yàlla da leen a jox doole. Ba pare te dañ koy sonal lool. Waaye nag yoon bu njëkk ba, tolof tolof yi amoon ak jafe-jafe yooya ak yii war a am dafay wutee. Xam nga lu tax?
Daa am yi war a ñëw.
Xam nga lu tax mu war a wutee? Mooy ki nga xam ne olof sax daf koy léebu ne paaka bi lay rey, sa mbokk mbaa sa xarit moo koy moom rek moo koy daas, moo koy daas. Te président Macky Sall xamutoon kuy Ousmane. Mosta dëkk ak moom, mosta nekk ak moom. Président Bassirou xam na li Ousmane gën a bëgg ci lekk. Xam na li Ousmane gën a bëgg ci solu. Xam na li Ousmane, léppi Ousmane xam na ko, amul dara lu ko ump ci Ousmane. Nit ki nag bu fekkee ne mooy ki la gënoon a jege wala gënoon laa xam lool, bis bu wëlbatikoo, du ma wax nag am noonam, du noonam, soppeem la sax. Waaye bu wëlbatikoo am leneen lu jaar ci moom ngir xeex ko moom, bu boobaa nag dafay am beneen jógin wu utee ak jógin bu njëkk ba. Loolu moo waral génn bii nii am, te incha Allah bu ci kanamee lépp dina gën a leer bu soobee Yàlla.
Jàpp nga ne wor gi ni wax ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye le président dafa am?
Waaw, man daal fi ma taxaw mooy dëgg la, ku ñu yàgg a topp. Waxoon nañ, taxawoon naa fii man ci sama bopp, man Sëñ Amadou, ne président Ousmane ak président Bassirou kenn mënu leen a taqale. Képp ku leen bëgg a taqale, bu yeboo nga pare taqale Sëñ Amadou ak Sëñ Ibrahima ba pare door di leen taqale. Loola nag dëgg la, am na lu ci soppeeku, waaye li soppeeku, xam naa am na loo xam ne baatin la, duñ ko mën a wax fii nii, ndax am na lu ñu war a liggéey yoo xam ne bu ñu ko waxee wax ji day yàqu. Waaye daal li wér te wér mooy président Diomaye, président Ousmane moom mooy doon, Ousmane mooy candidat am.
Président Diomaye.
Président Diomaye.
Waaw.
2029. Président Ousmane Sonko mooy doon candidat am.
Sëñ bi, tegal foofu sa baaram, loolu faaw ñu ñëwaat. Sëñ Ibrahima, cool yi comme ni ñu ko waxee bari na. Ñu ne wor daa am ci diggante, comme ni ma ko waxee léegi, le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Naka nga gisee loolu?
Waaw, alhamdulilah. Man de yëf yi lu ci bari mun naa wax ne bettut ma, bett na ma. Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla xaj na mun na miin naa leen daal wala xam naa ci ñoom dara. Waaye nag nguur moom dafa am réalité nguur. Dafa am ñoo xam ne suñuy xëccoo wala ngeen di ut, dafa am lu ngeen di ut. Su ngeen ko dajalee ba pare, ngeen di door di xam, kenn ku ne door di xam sa jikkooy morom. Yaakaar naa dañuy door di xam. Waaye nit président Bassirou ba muy campagne dafa am benn góor gu ko dab. Bi mu ko dabee jox ko genn bale. Bale googu mu ko joxoon nag, loolu yaakaar naa baatin la woon. Moom nag xaj na jàngatu ci bale googu lan la, waaye dafa am lu tax. Yàlla dafa am nit nu mu koy defaralee. Daan nañu wax ne yonentu Yàlla Moussa alayhi salaam, bi koy Yàlla jox pouvoiram bi, ñam fa fekkoon am nañu ko ci wàllu xërëm yiñ daan def, ñoo xam ne Yàlla da leen a mayoon doole lool ci wàllu xërëm, ba kenn ñëpp xam nañ ne ñii kenn mënu leen a daan. Waaye Yàlla joxoon na ko nit koo xamante ni mu am ñun daan ànd ak ñun daan xelal, ba tey Yàlla may ko pouvoir bi nga xamante ci la sànnee woon yetam woowu mu doon jaan, mu lekk mboolem jaan ya. Yonentu Yàlla Muhammad noonu, yonentu Yàlla yëpp, kenn ku nekk am nga ñoo xamante ni say mbokk wala ñu la jege woon lool, waroon laa jàppale, amoon na àggoon nañ foo xamante ni yaakaar naa ñëpp dañoo waxoon ne yëf yi du yegg, te dafa mujj yegg. Kon ñi nga xam ne ñoo topp président Ousmane Sonko, nañ dalal seen xel yi, nañ dalal seen xel yi. Li sëñ Amadou wax, ndax suñ demoon ba 2029 ñu xëy ñu ne président day déclarer candidat, mu xëy taxaw ne man Pastef laa waxoon ne képp kuñ jiital mooy nekk sama candidat, te Ousmane Sonko lañ jiital mooy nekk sama candidat. Su boobaa lan la réew mi di wax? Su boobaa lan la réew mi di wax? Te pourtant président Bassirou Diomaye wax na ko de. Wax na loolu ci gémmiñu boppam ne moom Pastef suñ demee ba 2029 moom manta kii. Su boobaa Pastef kuñ jiital moom lay àndal. Te ku ne xam na ne président Bassirou Diomaye suñ demee ba 2029 du mën a bokk. Waaw, dina am, waaw, dina am lu koy àggali. Àggaguñ foofa nag, àggaguñ foofa. Incha Allah li ci kanam rawuli bët, li ci kanam rawuli bët. Waaye àggaguñ foofu. Ñiy daw jëm ci moom yëpp dañoo xamul rek.
Waaye su fekkoon ne dañoo yoroon seetu boo xam ne mën nañ leen a won lu bari luy ñëw ci kanam ci 2029, yaakaar naa ñu bari danañ am neneen nu ñuy taxawee nu dut nii.
Ndax dina yomb nag? Boo xoolee daa mel ni jamono ji Ousmane Sonko daa delluwaat mel ni kuy tàmbaliwaat. Ba gars yi tuddee ko marchand ambulant carte de membre. Day wër di jaay carte membre rek. Ndax dina yomb lool?
Waaw, xam nga carte de membre ñun yaa xaw nañ fee yàgg tuuti, am nañ fi ay at. Waaye 100 francs lañ daan gis yeneen kii yi daan ko jaayee. Yeneen ñi nga xam ne parti politique yi daan def seen congrès, suñ defee ba pare, ñu ne dañuy jaay seen carte de membre, 100 francs lañ ko daan jaayee. Te daanuñ dem, daanuñ am ak maanaam fi nga ko daan jëndee mooy ci seen siège. Te soo fa demee, maanaam soo jënd, su kenn jëndee danañ toog une semaine keneen ñëw door di jënd. Léegi bii nag dafa am ci wàllu internet, am ci wàllu mbedd mi. Ñun Kaolack barki démb boo Njaay lañ def suñ lancement fële nga xamante ni mooy ñaari tali. Yaakaar naa ne mbooloo ma nañ fa fekkoon, man ci sama kanam dem nañ ba am fa ay problème, parce que problème yi ñu am mooy carte yi dem na ba jeex, ñi ko yore nanguwu ñoo indi carte, ndax dañ ne carte yi lii suñ ko kii toppee léegi day jeex léegi. Te waroon nañ, war nañ àgg, am na carte yoo xam ne Ndofane la war a dem, am yoo xam ne Nioro la war a dem, am yoo xam ne léegi suñ ko toppee yi war a dem Nioro, yi war a dem Ndofane dootuñ dem. Fii la ñuy yem, te kon dootu doon. Ñu ne leen carte yi indi leen ko ñu jaay ko. Yaakaar naa ne ñi dem ba àgg foofu nag, kon yaakaar naa ne nit ñi war nañoo carte yi. Kon suñ taxawee naan marché ambulant, marché ambulant, xaj na ñi koy def suñ amoon ambulant boobu xaj ne xam ne dëgg la de. Marché ambulant daal li mu bëgg mooy su taxawee ci mbedd nit ñi wër ko dem ko. Kon nag kuy jaay taxaw ci mbedd nit ñi wër la moom, suñ ne la yow li ngay tax li ngay jaay nit ñaa lay wër, yaakaar naa loolu sant Yàlla la, loolu rek la ñuy bëgg.
Sëñ Ibrahima, sëñ Amadou, Ousmane Sonko doole jam amoon amatu ko, day wër ci mbedd yi di jaayi carte, liggéeyul en tant que président assemblée nationale. Ndax du de yëf yi daa dellu ginnaaw ci moom?
Waaw, président Ousmane de, ku naan xëy na doole jëm amoon amatu ko. Xëy na ñàkk xam moo koy waral. Waaye kay kay doole jëm amoon, bu ko ëpp sax la am.
Ah de.
Ndax élection 2024 bu Ousmane doon jaay carte, pour mu am 1 million carte, 1 million personnes yu mu jaay carte, waxuma la du am de, waaye du yomb. Kon jamono jii nag 1 million yi moom, man moo tax biñ njëkkee génn daal ne 1 million lañ bëgg, dama ne daal man xaw ma Ousmane moo xamul nitam ñi, xaw ma gaayam yi ñoo xamul niti Ousmane yi, waaye 1 million carte loolu lu tuuti la ci Ousmane ci Sénégal di. Buñ fàtte ne 2024, 54% yi woote, yi woote, bu dee am na keneen ku ca amoon dara, 4% ya lañ, mais 50 yëpp Ousmane a leen moom.
Mais carte yi la bu dee mat na 1 million lim jaayagoon laata mu koo mat sonn na de.
Déet, pareeguñ, pareeguñ de, jaayaguñ, ñi ngi jaay, pareeguñ.
Ah waaw, yàgg mu ngi bëgg a yàgg.
Man sama carte mi ngi nii.
Maas sëriñ si danoo yor seeni carte de.
Ñun suñ carte yaa ngi nii pour ñu xam ne kon képp koo xam ne nag suñu soppe nga wala nga ñuy déglu, na nga dem jëndi. Te ñun bi ñuy dem di jëndi, tooguñ suñ kër ñu indil ñu ko di ñu ko fa jaay, ñun ñoo taal suñuy otoy bopp. Comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, dem ba fa ñuy jaayee carte ya. Bañ demee fekk mbooloo ma bari lool, ñu xàllal ñu ne ñu kaay leen yéen. Ñu ne déedéet, dañuy dem ca gannaaw ca ranga fa mu tàmbalee. Comme bi élection yi jotee niñ defoon ca ranga ca gannaaw. Di rang ci naaj wu tàng jër ci Kaolack ba agsi. Joxe suñ carte d'identité, ñu jël suñ Wave, suñ 1000 francs ci suñu Wave, joxe ko fa, ñu jox ñu carte bi. Kon fi mu toll nii moom, te lii nii ñu doon nii, ñun jàppuñ ne maanaam dañoo jënd carte bi pour comme kuy jàppale Ousmane. Képp ku jënd carte bii ci réew mi, da ngay jàpp ne actionnaire nga ci réew mi. Actionnaire nga ci parti Pastef. Ci parti Pastef actionnaire nga fa. Ñun actionnaire lañ jàppee suñ bopp. Kon Ousmane, képp kuy xalaat ne maanaam mbooloom dafa wàññeeku, yow li ngay wax sax da nga koo xamul. Ndax ñaata nit ñoo bokkutoon ci parti bi fi mu ne bokku ci? Ñaata nit ñoo amutoon carte de membre tey am ko? Kon bu ñu wàññeekoo, ñan ñoo génn? Te ñiy génn ñëpp mën nañ leen a compter.
Sëñ bi, ma dog la foofu. Sëñ bi, ñuy génn ba ay punkal lan de.
Pastef benn ponkal moo fa am, mooy président Ousmane Sonko.
Ah sëñ bi.
Dëkk boo man di dem keneen li président li Sëñ Malick, li président Ousmane Sonko waxoon Bassirou, ne na woote ci Pastef, bu amee 100 nit, ma xam ne Pastef amut.
li am nañ doole de.
Xam nga ndegam ki nekk président de la République, moom lañ wax loolu, na woote. Na woo nit waa Pastef ne leen man Pastef laa bokk, kaay leen wuy si ma. Bu amee 100 nit mu xam ne Pastef amut, te kooku mooy ki ci ëpp doole. Kon keneen ku am doole, ndegam kooku moom mënta am loolu. Kon keneen ku am doole, Pastef benn nit la am bu am doole, mooy président Ousmane Sonko.
Ma ñëw ci kàddu gi nga ñëwoon léegi, sëñ bi. Diggante le président Diomaye ak Ousmane Sonko, Coow li bari na. Sànq nga ne ma le 2029, le président Diomaye, Ousmane Sonko mooy doon candidat.
Sëñ Ibrahima junj na la ci léegi, xam naa duñ ci sori lool, danañ ca gën a yaatal ca kanam, nit ñi danañ xam li ñu wax. Waaye daal li ma la wax ci commencement bi, bi ñuy commencé, dama ma ne ma lu tax ngeen gëj a génn, ma ne la dafa am foo xam ne bu fa mbir mi tollee génn day jot, am foo xam ne bu tollee jotut. Te yàqkat yi bu ñu xamee fa nga jëm doo yegg. Waaye daal li sëñ Ibrahima wax léegi mooy li ñu wax rek. Képp ku ànd ak président Ousmane bëgg réew mi, bul yàkkamti, bul jaaxle, bul xaddi, nekkal ci yoon wi président Ousmane Sonko teg ñu. Xeexuwuñ ni mu ko waxee, xuloowuñ, defuñ dara. Dem leen ngeen jënd seeni carte, ku nekk toog këram xaar 2029. Balaa 2029 sax loolu yëpp dina leer. Waxoon naa la fi ne la coalition bii di coalition Diomaye président, élection bu njëkk moo ko fi bàyyi. Élection bu njëkk, bis bu élection amee ba passé, waaw, da nga xam coalition Diomaye ndax am na wala amul.
Boobu day xëy di gën a bëri doole.
Waaw, ba élection am rek, ba élection am ba passé, ak bu manti am, moo xam bu maire la wala bu député la wala bu manti doon, ba mu am rek.
Assurance bi nga ci am de, gars yi amaguñ. Sëñ Ibrahima, ndax Diomaye, Sonko attaqué Diomaye arrangement am la?
Waaw, président de attaqué ko du arrangement kenn. Ndax lu tax mooy moom dañ ko war a ormal. Ndax Yàllaa ko tànn, ormalal ko. Ku Yàlla tànn nag ormalal la, li war ci yow mooy nga ormalal ko. Waaye gisaguma fenn foo xam ne président Ousmane Sonko ñàkk naa ormal président Diomaye, attaqué na ko. Man gisuma loolu. Xaj na nag su dee ci wàllu politique moom, parce que président dafa am lum tànn, dafa tànnoon moom bi mu duggee bees bàyyi politique ne politiqueul. Mu dem ba mu yàgg mu dugg ci làngu politique bi. Ñun suñ sumee suñ daraa yeeg suñ xaftaan yi ci li nga xam ne Yàlla won nañu ko, ñu dugg ci làng yi dem di politique yi, yaakaar naa ne képp ku taseeg ñun loo ñu wax ci politique ñun ñoo ko def. Ndax ñun ñoo politique. Kon président de la république luñ ko wax ci wàllu politique loolu dañ ko war a wax ndax dafa politique. Su fekkee ne nag en tant que réew mi la ci lim yor ci ay institution, kooku moom dañ ko war a ormal, dañ ko war a jàppale. Tey yaakaar naa ne fee mu toog ci palais bi, su xëyoon tey yëkkat téléphone am wala mu bind lettre wala mu yónnee ne Ousmane Sonko la soxla, Ousmane Sonko dana dem fekki ko fa. Suñ paree la ñuy waxtaan, mu waxtaan ko, su dee intérêt réew mi la, mu pare génnaan nekkaat ca lam nekkoon. Yaakaar naa ne Macky Sall moo fi gënoon a am problème ak Ousmane Sonko, te terewul Ousmane Sonko dem na palais bi seeti ko fa ci jamonoy corona bi. Yaakaar naa kon loolu Ousmane Sonko gisuma fenn foo xamante ni ñàkk naa jox cër président de la république.
Kon sëñ bi da ngaa jàpp ne réeréew gi ci politique la, waaye du seen ànd ñoom ñaar.
Déedéet, ñoom ñaar si seen ànd, seen vie. Tey Ousmane Sonko soxnaam mënoon na am doom mu tuddee ko Jomaay. Tey mën na nekk Jomaay it léegi tey mënoon na am doomam tuddeewaat ko Ousmane Sonko. Loolu boobaa dana bett ñëpp, parce que ñoom li ñuy xëccoo, loolu wàllu réew mi la, ci intérêt, ci politique la. Ousmane wax na leen ko, musul gis ci ñoom ñaar nag loolu ànd la boo xamante ni képp koo jàpp ku jàpp ne ci seen diggante ñoom ñaar ci wàllu famille, ci wàllu naa, ndax mos ngaa gis boobu ba léegi ñu bokk ak président Bassirou Diomaye Faye attaqué Ousmane Sonko, ñu bokk ak moom ci wàllu deret, wala ñu bokk ak deret ci wàllu Ousmane Sonko attaqué Diomaye? Kon wàllu politique rek ci la ñuy def, ñiy politique rek ñooy attaquant, parce que politique la lañ wax. Politique moom àggul yowmal xiyaam, diine la, da ngay kenn ku nekk day seet na muy tojee sa bopp jaax rek, ñu tojee ko ko noonu la ñuy def ñoom ñaar.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye sëñ bi, coow am na de. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ñu dolli ca président
coalition.
Déedéet, du coalition, moo jiite Afrique gépp. Nu mu tuddati? CEDEAO.
Waaw, loolu de moom ñu ngi ko koy ñaanal mu oyof te sedd, ndax ndamal Sénégal la.
Ah, yëf yaa
Ndamal Afrique la, waaye ndamal Sénégal la. Waaye ndamal président Ousmane Sonko la. Kon dañuy wax ne ña doon Waaw, loolu day tegtale maanaam ña taxawoon ne Ousmane Sonko bi mu joxoñee président Bassirou Diomaye Faye, ña taxawoon ne kii nan lay gisee ak Trump, nan lay taxawee ak Macron, kii nii nga xam ne ak sikkiñam bi jaxasoo bii nii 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 nekke ñoom Ousmane xamoon na li muy joxe.
Ah, lu nekkee ndamal Sonko.
Kon say tey 2 at rek ñi xëy nommé ko loolu, Ousmane Sonko xamoon na kan ma. Kon Ousmane Sonko ñun d'accord nañ ci ne Yàlla may na ko ci loo xamante ni lu muy wone la loo xam ne ñun àggaguñu fa. Loolu mooy loolu rek lay tegtale, maanaam nekkut lii président Bassirou moo ko fekkoon ne mi ngi ko fekkoon ca fële mu nekkoon ca wàllu fam daan liggéeyee, duñ ko fal lii mu fal. Ousmane Sonko ko joxoñ mu nekk ci lii ba nit ñi ràññee ko ba mën koo fal lii. Kon loolu dañ ko koy ñaanal Yàlla, waaw, dañ ko koy ñaanal Yàlla, di ko ci félicité nag bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Amadou, Président Macky Sall ñëwaat ci réew mi. Ñëw gu am doole sax. Ñëw gu ama am doole. Gars yi ne Diomaye lay jàppale si. Ñii ne moo tax nu fal ko président CEDEAO. Ñii nee na ñëwaat Macky Sall ci biir réew mi warul woon, Diomaye waru ko woon nangu bu muy duggaat ci palais bi. Sa jàngat ci loolu?
Waaw, li ci jiitu de mooy li sëñ Ibrahima wax léegi rek. Danañ féliciter président Diomaye, waaye féliciter président Ousmane Sonko ci fal googu. Li Diomaye am, ñun Ousmane lañ koy lañ ciy féliciter. Xam nga lu tax, sëñ Malick?
Man nag sëñ bi nag, yéen Diomaye ak Sonko def fantasiro nañ def nii.
Déedéet, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Mooy nit ki bu fekkee ne da ngaa am sa yaru yaraan.
Waaw.
Ñun ñi ñuy wax sëriñ si ñoo ko xam, ñu jox la benn dongo ci sa kër.
Maa xam.
Nga yar ko, jàngal ko.
Maa xam.
Ba mu xam. Nga xëy mu génn dem ber daaraam di jàngale. Nga xëy ñu wane ko fenn di ko takkal ay médaille, ay raaya ci njàngale ma nga ko jàngaloon. Loolu ko am ndam, sëriñ ba.
Waaw.
Sëriñ ba moo am ndam. Te Ousmane mooy sëriñ, mooy sëriñu Jomaay ci politique. Kon bu amee ndam fële kay, Ousmane a tax. Bu doon El Malick la joxoñoon tey, El Malick la ñuy fal lii di. Bu doon Birame Souleye la ko joxoñoon, kon Birame Souleye lañ koy def di. Kon kim joxoñoon kooku rek lañ ko mën a fal, duñ ko fal keneen. Président Macky Sall joxut ko ko. Déedéet, joxut ko ko. Yaa ngi wax ne président Macky Sall ñëw na ci réew mi, ñëw bu am doole.
Waaw.
Ah, waaye xam nga Sénégal moom liñ def doole ak liy doole bokkut. Li Ousmane am mooy doole.
Ah, sëñ bi nag.
Lu toll ni président de la République, sëñ Malick, sëñ Malick, lu toll ni président de la République.
Waaw.
Macky Sall def fi 12 ans.
Waaw.
Gëj fi 2 at.
Waaw.
Gëj fi 2 at.
Waaw.
Amoon fu nekk baas ci réew mii nii.
Waaw.
Mu war a ñëw. Ñii war a jógee Tamba, ñii war a jógee Kolda, ñii war a jógee Kaolack, ñii war a jóge fu nekk. Ñu ñëw, ñu ne ci benn mbedd lañ xaj. Nga ne kii moo bari doole.
Waaw, mais Waaw, mais sëñ bi, da ngay comprendre ne ñëw gi matul sax 5 heures de temps, bu ko matee ci la 5 waxtu, bu ko matee ca lay yem.
2 at lañ ko namm. Booba ba matee ba ñuy calcul temps ba rek.
Waaw.
Booba lay doon problème. Bu fekkoon ne kay dañ naan 3 fan la fi war a am, fan bu njëkk bi moo mel nii, xaaral deuxième jour bi ba mu génn, nga gis nit ñi danañ gën a génn, konoon ñu mën a wax.
Nga yaakaar du ñëwaat?
Ah, en tout cas di bu ñuy buy ñëwaat it, ñëwaat bi mu ñëwoon nii ak ñëwaat bi amaat du bokk. Président Macky Sall moom amutul réew mi Sénégal gii lu ko fi lu mu fi mën a faloon. Sénégal, jàppal lii, gis nga PS. Bi mu fi jógee, at mu jot day gën di wàcc. Ba far bokkatut élection. PDS bi mu fi jógee, at mu jot day gën di wàcc ba bokkatut élection. APR day gën di wàcc ba dootut bokkati élection. Réew mi loolu moo fi nekk.
Pastef maa du def noonu.
Waaw, bis bu fi jógee, bis bu defee 50 ans yi ba pare.
50 ans.
Waaw, 50 ans yi moom, bis buñ ko defee ba pare.
Waaye sëñ bi nag, sëñ bi nag.
Sëñ Malick, 50 ans yooyu, est-ce que nit ñi danañ bàyyi Pastef mu dem?
Waaye sëñ bi yow ñaari at yi fi Pastef Gars yi jooy nañ bay bëgg a dee.
50 ans Yàlla ñu fekk. 2 at yi li fi président Ousmane Sonko liggéey, mosuñoo gis président bu ko fi liggéey, waxuma la premier ministre. 2 at yoo xam ne ñun ñëpp yëg nañ ne dund gi wàññeeku na. 2 at yoo xam ne baykat yi jëndoon nañ fi seen engrais, jox nañ leen fi engrais loo xam ne musuñ leen koo jox. Ñoom ñu am loo xam ne musuñ ko cee am. Ñu wàññi courant, wàññi ndox, te ba Ousmane jógee wutoon ci réew mi ba tey jii may wax ak yow, konoon courant gën naa wàññeeku, konoon ndox gën naa wàññeeku. Ousmane ba mu demee léegi yàgg gudde 2 weer wala 3 weer, mbir maa ngi commencé waat a yéeg. Kon Ousmane yow Ousmane bu jotee ci réew mi.
Ousmane demam gu soriwul de. Ousmane demam gu soriwul, mooy président assemblée de. Fa la ni nasee.
Président assemblée. Mbirum loi la, mbirum loi la, waaye du mbirum ay wàññeek yokk ak defar taleeg defar réew ak déedéet, du loolu. Loi rek la mën a indi. Président assemblée moom loi rek la mën a indi. Te Ousmane président assemblée bi mu doon assemblée, ñun ñi woteeloon député yi. Wax dëgg Yàlla, ñun day gëm naa ne niñ amee carte membre Pastef, gëm naa ne ca Yàlla am nañ carte membre àjjana. Ñun ñi fal député yi, xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Li Yàlla gën a bañ ci àdduna muy góor jigéen.
Waaw.
Ñeñ fal ñooñu fexeel ba dindil ñu ko ci réew mi. Xaraa dagan xaraamal ñu ko. Ñi nga xam ne ñoo tax ñun ñoon lañ fal, ñu dem xaraamal ñu li Yàlla gën a bañ ci àdduna, ba Yàlla gërëm ñu ci ba war ñu cee mën a dugal aljanna. Kon ensemble boobam li muy war a def mi ngi koy def. Te loi yi, xoolal loi bi mu dugal barki Dembo Ndiaye te Conseil constitutionnel dindi ko. Kon en tout cas daal, sëñ Malick, li ci kanam raw li bët, Yàlla baax na, nañ dem ba ci kanam.
Loolu am na solo. Sëñ Ibrahima, xam naa ne sax fi mu toll nii nekk ngeen ci yoon. Waaye mënta ñàkk rek, ndax comme jot ci yéen yombut.
Dëgg la.
Buñ ci jotee dañ ciy profité rek.
Président Ousmane Sonko, ni ma ko waxee léegi, mooy président Assemblée nationale. Fa la ñuy nasee di nocc.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Te boobaak léegi, li ma wax sànq rek, président ci mbedd mi rek, ci oto yi, ci caravane yi ak njaayum carte gi. Ndax yëf yi dana dox?
Waaw, parce que su fekkoon ne tey moo
Waaye nit ñaa ngi wàññeeku tamit de.
Waaw, xam naa ne nit ñaa ngi wàññeeku, waaye nit ñaa ngi yokku it. Nit ñaa ngi yokku it.
Mais ay cadre ñooy démissionné de.
Waaw, waaye ay cadre it ñooy ñëw. Waaw, ay cadre it ñooy ñëw.
Kon baax na.
Te ñi ngay tuddee cadre, yaakaar naa ne ñi démissionné ñi ngay leen ñuy tuddee cadre, su dee cadre lañ, xañ na ci wàllu diplôme, waaye duñ cadre ci wàllu politique. Te Ousmane Sonko nag àggagul ci cadre ci wàllu kii, wàllu politique lañ nekk. Politique moom fi mu ne ni jamono jii ñuy wax ak yow, benn cadre la am, mooy président Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla di loolu la Yàlla Non, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, Ibrahima.
Xam nga président Macky Sall dafa am jeu bu muy def. Bu muy def pour ak Jomaay.
Mooy Mooy ban si?
Ñoom ñaar nag, kenn ku nekk dafa jéem a nax sa bopp, mais kon comprendre sa bopp ne yaa ngi naxante. Mais Jomaay moom dafa, président Jomaay dafa bëgg a nax président Macky Sall. Mais président Macky Sall dafa bëgg a nax président Jomaay.
Dañuy naxante.
Waaw, dañoo bëgg a naxante, mais danañ ci xuloo lañ jëm.
Ëpp naa def.
Maa la wax lii, nañ ko bind teg Tey ñoom ñaar ci loolu lañ jëm.
Xuloo mel ni. Ak ni carte gi leeree nii.
ni mu Leeree nii ci lañ jëm, ci lañ jëm.
Maas jom yow.
Waaw, ñoom ñaar ci lii lañ jëm léegi. Ñoom président Macky Sall dafa am lu mu bëgg a jóg nax ko Jomaay, naxee ko Jomaay.
Ilaha illallah.
Jomaay dafa am lu mu jóg pour naxee ko kiyam. Léegi nag Macky Sall moom dinañ dem ba ci kanam, moom nax bi moom moo ciy gën a sonn, ndax buñ fàtte ne président Jomaay nag moo yore décret. Te fii Sénégal moom daanaka politiciens yi moom ñi ci ëpp décret la ñuy wër. Ñoom décret rek la ñuy wër. Am na foo xam ne suñ fa àggee ñi bàyyi Macky Sall dem seeti kii, ndax xam nañ ne Macky du àdduna du yàggaat ba mu yorewaat Sénégal. Yorewaat Sénégal.
Diomaye président CEDEAO.
Te du nekkul it kuy joxoñ ñi Macky Sall àggagut ci maqaamaam, joxoñ naa kii, ñu ne ñu joxoñ naa ko sax, ma nga nee di dem marché la jëm, topp leen ko, ànd ak moom, xoolal ma Macky Sall sax amagut maqaama moom.
Déet waay.
Rawatina nag bay président de la République.
Mais sëñ Ibrahima, Diomaye président CEDEAO, Macky président ONU. Loolu dana doy waar de.
Waaw, bu kii de moom, bu Jomaay moom loolu moom ñëpp sotti na, am na. Mais bee moom sotteegul, ndax mënagul. Kuy dem nag àggagoo fa nga jëm, ñu bëgg laa yóbbante waale la, te xamoo da nga àggam déet, ndax gaynde ci yoon yi. Ku la yóbbante it soo ko fa bàyyee, yaa ko fa def, yaa ko fa def. Macky àggagut fa mu jëm.
Ndax Diomaye mënta mënu koo fàddal gaynde gi.
Non, mag Jomaay mënta fal Macky, moom jàppale rek la man. Moom maanaam wane ne moom candidat, comme ñun niñ toogee tey jii nii, ne ah, Ousmane Sonko bëgg nañ mu nekk président, wateel ko. Waaw, mënuñ ko yëkkati jël ko teg ko ca sees ba, ndax daan nañ ko wax suñ ko doon mën a yëkkati jël ko sees ba, suñ bopp la ñuy yëkkati. Comme noonu lañ daan wax. Mais nag ku ne xam na ne dëgg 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 Macky Sall lee muy yóotu ne ah, Yàlla axlam, Yàlla aji xam. Waaye kon de dana ci def ci wàllu baatin bu mag a mag a mag mu door di am. Waaw, waaye su dee ci zaahir rek la, déedéet, déedéet.
Jërëjëf, loolu am na solo. Loolu mënta woon ñàkk ñu dugg ci, waaye sëriñ bi daa am feneen fu mu bëgg a dugg, te loolu moom xam naa ne ñëpp dinañ ko yàkkamti. Jub nañ ci nawet. Ndax Sénégal ku ne xam na ni nawet bi moom, rawatina yéen sëriñ si ak taalibe yi, ci nawet bi leen yaakaar. Nawetu ren gi, sëriñ bi.
Waaw, alhamdulilah, xaj na ndox mi moom xaw naa yéex lool, surtout suñ saalum gi. Waaye nag fi mu ne nii moom ñi ngi sant Yàlla. Nawet nag Yàllaa ko yor. Ndox miy wàcc ci kaw asamaan, dëgg la, danañ ko yaakaaral. Waaye nawet bu baax tegtalewu, mag ñi dañ daa wax tegtalewul ci ndox, tegtalewul ci ñàkk ndox. Yàlla mooy ñoral, mooy saxal, mooy baaxal. Ñun li ñu am yéene mooy dem ruuj, daal di ji ci tool bi, xaar Yàlla ak ndoxam, xaar Yàlla ak barkeelam. Te am nañ ci yaakaar bu baax na Sénégal yëpp xaar. Te Sénégal nag bu kenn toog Ndakaaru gi tëdd sab étage kilim wër la nga naan ab baykat yi daal sama yoon nekku ci. Su bay mi doxul, réew mi du dox. Ndax ceeb mi ñuy lekk dañ koy bay, suukar si dañ koy bay, kafe gi dañ koy bay, lépp loo gis nit di ko jëfandikoo rek ci mbay mi lay jógee. Kon nañuy ñaanal Yàlla baykat yi. Nañuy ñaanal Yàlla. Attaane lii ñuy wax nii naan tabaski su jotee ñu naan xar yi dafa seer, lii dafa seer, mbay mee kiyagul rek. Waaye bay mbay di baax dëgg-dëgg, lépp ay yomb. Ba pare nag na état bi dimbale baykat yi. État bi, président Diomaye, yow la ñuy jox lii nga dimbale baykat yi. Bañ a topp sa ministre. Sa ministre yi moom soo leen tegee ci wàllu politique, xamuñ ni ñuy politiquer. Ñoom moom amul kenn ku ci xam, ki nga jiital sax moo ci gën a ñàkk xam ni ñuy politiquer. Muy soxna su jigéen soosu. Moom ni ñuy politiquer, parce que Waaw, parce que xam nga, parce que Mimi ni ñuy politiquer xamu ko.
seen xarit la woon de.
Ndax politique dafa laaj naxante ak suufeel sa bopp ba jot li nga am.
Waaye du jaay naqadi deret, du jaay am fulla, du jaay cadre la. Ousmane Sonko da ngay gis day dem ba ci nit ñi, gis benn paa buy jooy fe wala maire, mu taxaw ak cortège am, wàccee boppam dem ba ci moom, wala nit tuddee ko doom mu jël xale bi teg ci kaw. Xamul xale bi kii naam déet, wàccee boppam suufeel ko dooma xamee. Loolu mooy politique, nit ñi bëgg ko. Waaye koo xam ne yow daal da ngay teg sa musóor goget gogeti dem fee daal di jaay ay affaire ak kii, ah suñ la waxee ne la mën naa xëccoo. Moo tax saa yuñ dajee nga dégg si, saa yuñ dajee rek yéen internet yi ngeen gis seen xuloo bi dajee, ndax moom mënut loolu ñu ko jox mënu ko. Dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Loolu président Diomaye su bëggoon loolu dem dana fa génnee ko. Lii mu def nii su bëggee mu dem dana ko fa def. Buñ fàtte ne Macky Sall la ko njëkkoon a yor, te ba mu koy yor bi mu ko joxee, bala moo yàgg la APR commencé di xuloo di fànqaloo. Su ko joxee ci lii lañ jëm.
Déedéet waay.
Maa la ko wax.
Maanaam mi moom fu mu jiite rek yëf yi day dem.
Ah, parce que du politicien, ndax mënu ko, ndax politique dafa laaj naxante, dafa laaj joxante nit ñi cër. Mimi mënuñ la wax ne la kër gi dugg na fa Kaolack, wala mbedd mi miin nañ ko Kaolack, wala quartier bi wala nanga, mënut am loolu. Moom su wàccee ci base politique am day wàcc rek dal ci hôtel bi muy dal, jógee fa dem ci meeting ba pare jógaat dem. Jeex na. Wax bu baax sax leerul, waxam sax leerul. Kooku mën tax ci
Loolu doy na. Sëñ Amadou, baal ma na, maa ngi woon ci nawet bi waaye dafa am lu sama xel ñëw léegi, sëñ Ibrahima ko fàttali. Kaolack googu am na ci ponkal moo xam ne moo daan jàppal tànk Ousmane Sonko, mën naa ne sax lu bari lu fa Ousmane Sonko am bokk na ci ñi ña ko fa utaloon. Waaye jamono yi ci ginnaaw dégg nañ mu def benn déclaration di jéggalu Macky Sall ndax du wàññi doole Ousmane Sonko Kaolack. Génn gi kilifa googu génn ci xam déet, bàyyi mu bañ a tudd tur wi rek.
Waaw, xam naa daal liñ la ci mën a wax mooy moom yaakaar naa jafewu la pour nga jot ko comme ni mu ñu jotee.
Waaw.
Te yaakaar naa bis boo demee toog di ko laaj itam, dana la wax, mu wax la maanaam moom lan moo tax mu wax la loolu, moo koy gën a xam. Waaye daal man ci sama bopp laa mën a xam. Ci sama diggante ak président Ousmane, ci président Diomaye, ci président Nangam. Lenn daal laa ci mën a wax.
Mooy lan?
Mooy président Ousmane moom, ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci dëkk yi, il faut que ñu mel ni Ousmane. Bari nañu Ousmane di ñàkk. Ñu ngeen di wax ne Ousmane a ngi leen di ñàkk, loolu moo ko waral. Ndax bu fekkee ne da ngaa nekk ci dëkk, ñu def la fa responsable ci dëkk ba, ca ña fa nekk ñëpp ëppoo fa xam-xam, sutoo fa, gënoo faa rafet, ëppoo fa xaalis, doonoo fa dara. Da ngay oyofal sa bopp comme président Ousmane. Président Ousmane bu nekkee ci cortège am day taxaw di nuyuwanteeg nit ñi, ñi ci kaw étage ya, di kaf, di ree, di def lu nekk. Ñeneen ñi ci des nag doo leen gis mukk. Lu dul ne président Ousmane ay ñëw rek nga door di leen gis. Te nit dafa, boo nekkee ci dëkk koo mën a doon, da ngaa war a jege say nit. Loolu nag kenn rek laa ci naw ci Pastef yépp nag laay wax ñépp, muy Cheikh Thioro. Moom laa ci gis mu gën a ci sa li ma gis, mu gën a jege ay militant am. Moom wax dëgg Yàlla li may dégg ci Touba, nit ñi di ko def, moo tax Touba la fa Ousmane di am toujours dafay yokku rek, dafay yokku. Ndax gis naa ne Cheikh Thioro ci li ma xam boog, ci li ma xam laa wax, li ma gis man moom laa wax, ndax man naa kaa wax ba pare am ñu fa dëkk xëy na te fekk demee wut noonu. Waaw, ndax lu ma gis rek la, lu ma yaakaar rek la. Waaye daal yeneen dëkk yi seen responsable yi daanaka seen yoon nekkut ci askan woowa, rawatina waa Pastef yi nekk foofa. Duñ leen yëgal dara, duñ dem ci ñoom di leen seeti, duñ leen defal dara. Lu dul Ousmane a ngi ñëw daal, nga déggandoo ne Ousmane a ngi ñëw, ngeen bokk dajee fa, ñu dem ñoo naan la gëj naa laa gis, noo def, yaa ngi ci jàmm, ah léegi moom nii ak nii. Loolu dundalut parti bi. Kon bari na ñoo xam ne xëy na Ousmane képp ku jógee ci moom, sa xol bi tey la ko gën a bëgg.
Macha Allah.
Waaye li tax nga jógee ci moom, xëy na du moom moo la ko def. Xëy na keneen ci ay nitam ñoo la ko def ba mënatoo ko muñ. Loolu rek lañ mën a tontu ci loolu.
Macha Allah, loolu am na solo.
Macha Allah, loolu moom.
Waaw.
Sëñ Amadou wax am na solo lool.
Waaw.
Ndax surtout Kaolack giñ dëkk.
Waaw.
Tey ñi nga xamante ni ñoom la fa Yàlla jiital. Keroog ba nekkee ci wàllu élection présidentielle yi, suñ kër yi lañ daan ñëw. Ñoom ñëpp suñ kër yi daanaka la ñuy déparé. Ñun ñi yëkkati sama oto teg, sëñ Amadou yëkkati otoom teg, ñi indiwaat suñ beneen oto teg ci. Ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, weeru koor lépp. Waaye keroog bañ faloo ñoom semaine pour nga woo leen félicité leen sax dootoo leen jot.
Déet waay.
Ñun wallaay la si loolu moo am, mooy jiit ñu nekk Kaolack. Ñu nekk Kaolack ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñi, ñoom ñëpp la. Ñun nag alhamdulilahi rabbil alamin ba politique guñ pour soxlaa leen dara. Ndax li ñuy am am nañ ko ñun. Ñoom ku ci ñëw ci suñ kër yi da ngay siggiwaat xool. Xam ban kër nga dugg.
Ku ci dugg ci suñu oto yi sax, suñ bokkee ci cortège yi, dañuy bëgg dugg ci suñu oto yi ngir suñu oto yi niñ mel. Kon ñun soxlaa luñ leen dara dara. Moo tax ñun tamit suñ ziar yi njëkk yi bay nekk ci campagne yi, balaa jàppee ziar bi ñoo lay xëy di la woo: ana ziar bi fu mu toll, fu gàmm gi toll? Mais keroog bañ faloo ñoom woowatuñ, déggatuñ ñu. Ñun tamit ñu yoreel suñ bopp, soxlaa luñ leen dara, mais nit ki yëgal ñun nag Ousmane lañ jàpp, Ousmane lañ faale, Ousmane lañ xam. Ñeneen ñi si def kitaabu naa ne su doon nag Ousmane Sonko, ñun suñ yoon nekkuñ ci ñoom. Moo tax keroog bi ñu jënd carte tasee nañ fa ak ñoom ñëpp, ñun dañoo ran yegg si jënd li ñuy jënd dem suñ yoon. Ndax ñun politique wuñ leen, jàppale wuñ leen, soxlaa luñ leen dara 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 dara. Ñoom ñi nekk Kaolack, looloo tax ki ngay wax di ko def mun na am loolu merloo ko, ndax ñi nekk Kaolack moom yëg nañ seen bopp, yëg koo xamante ni te pourtant ñi leen ñi àndoon ak ñoom nag gañewuñ ci dara, waaye ñoom pertuñ ci dara, ndax ñun dañ ko defoon te Yàlla tax. Dañ ko defoon ngir réew mi. Ñun ay sëriñ lañ, ñun am nañ leneen yeneen leneen i feneen fu ñu Yàlla defal fu dul politique, fu dul ay dem di falu wala dem di kii. Ñaanuñ leen, taxawuñ seen bureau, soxlawuñ leen, tuddeewuñ leen xew, suñ yoon nekku ci ñoom. Waaye nag Olof Njaay daf daan wax: ku la mën yëg yëgoo, mën yëgaagoo, ku la yëg nga yëg ko. Loolu du arab, ku la yëg yëg ko. Léegi nag comme yëgoon nañ leen boobu, élection yi su jotee ñu xëy teg sëñ Amadou na nga def, yaa ngi si jàmm, nangam sëñ Ibrahima na. Keroog bañ faloo, ñii nekk fii, ñii nekk fee, keroog lañ leen gëj a dégg. Waaye ñun tamit de am nañ fulla fulla joo xam ne soo leen laajoon ñoom ñu ne la ñooñ de wax dëgg Yàlla boobu ba léegi suñ leen gisee rek ci programme Ousmane Sonko lañ leen gis. Ñun Ousmane Sonko moo ñu ñor, ci lañ yem. Ñeneen ñi ci des ñoom ñëpp su leen neexoon, moo tax ñi ngay wax bàyyi nañ, ñoom ñëpp waa Kaolack gi ñi nga xam ne ay ponk ñëpp su leen neexoon ñi bàyyi. Su leen neexoon ñoom ñëpp dañuy bàyyi, yokkuñ benn nit Ousmane Sonko xanaa wàññi ko. Ña nekk Kaolack yokkuñ benn nit Ousmane Sonko xanaa wàññi ko. Su fekkoon ne président élection maire yaa ngi ñëw, billaay Serigne Boub am nañ tuuti sens rek. Serigne Boub su tax doon Ousmane Sonko, ñoom kenn ñi mu faa taxaw ak Serigne Boub, ndax yëgoo sax waa Kaolack, faale woo leen, ña nga fa am ak a néew, demoo ci ñoom, xamoo leen, faale woo leen. Kon soo bëggee laaj Kaolack nga bëgg a dem ci ñoom, kan moo lay jàppale? Waaye nag day fekk Ousmane Sonko man leen a joxoñ rek. Waaye su leen Ousmane Sonko joxee, ñun seetuñ ci dara, dañ leen di jàppale bañ falu ci lañ fal, ndax Ousmane Sonko koy tax.
Jërëjëf sëriñ bi, leeral yooyu am na solo. Sëñ Amadou, mu ñëw ci yow ci nawet bi ak yi nga xamante ne baaxoo nañ ko di dégg ngeen koy joxe, muy ci wàllum ñaan ak aar ak muslaay nawetuk ren gi.
Waaw, alhamdulilah, santaat Yàlla bu baax. Nawetu ren bi moom, ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi, mooy ndox mi moom yéex naa ñëw lool. Waaye ndox nag doonul ne mooy ñoral, Yàlla mooy ñoral. Ñu ngi am yaakaar itam, am yaakaar bu baax ne nawetu ren bi mooy gën dàq nawetu daaw ba. Donte nawetu daaw ba nag mooy ëpp ndox. Mooy ëpp ndox lool, waaye bu ren bii mooy gën a néew ndox. Waaye nag yaakaar it nañ bu baax a baax a baax ne bu soobee Yàlla te incha Allah du yàqu. Mooy gën bu daaw ba. Fuuf moo koy gën, moo koy gën a neex, moo koy ëpp lépp. Incha Allahu rabbi, Yàlla na ñu fi fekk ñun ñëpp bañ jëriñoo ko. Liñ ci wax rek mooy nit ñi ñu bàyyi xel, ndax nawet ak noor bokkut, rawatina ñi nga xam suñ mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi. Ñi nekk ci teeru yi nañ leen bàyyi xel, rawatina waa état. Heure bii nii àll ba dara duñ ko am. Oto yi daan yóbbu marchandise yi nga xam ne moom la ñuy dundee, oto yi ci baree bari dootuñ nangootee dem. Ndax tali yi dugguñ ci seen dëkk yi. Ay yoon yi suuf la, yoon yi bu tawee dafay taa, yenn oto dootu dem. Moo tax lépp dafay yokk. Kilo ceeb bi ngay jëndee 350, 400 Dakar, boo demee ci àll ba mën nga ko faa jëndee 1000 francs wala lu ko jege.
Lu waral lool?
Li ko waral mooy li ma la wax léegi. Mooy oto bi nga xam ne war naa jëlee ceeb bu ba ceeb bi Dakar yóbbu ko ci àll ba, bu gisee ne yoon wi mënta dem, du dem. Wala mu laaj xaalis boo xam ne ka koy jaay ci ceeb ba, il faut que mu teg ko ci pour mu mën a génn. Oto jën yi duñ dem, oto lëjum yi duñ dem, dara du dem. Mu métti ci ñoom lool sax. Dafay métti ci ñoom ñu seetaan leen. Te bu demee ba gerte gi ñor, dugub bi ñor, ñu bëgg leen a tànnal prix ba pare te duñ leen tànnal prix bu baax. Kon état bi nañu bàyyi xel lool, te bay mooy dundal am réew. Li Ousmane waxoon, mbay mii buñ ko toppoon réew mi yépp dana naat. Waaye nag suñ ko sàgganee rek dara du am.
Macha Allah.
Waaw, loolu itam ak ñu bàyyi leen xel itam ci ñun taax yi. Dakaaru, Kawlax, feneen ak feneen, panatoreer yi bari na. Bu dënnu amee dara du am problème. Waaye foo déggee dënnu rek nawet la. Te bu amee foo déggee mu def jéeyi rek ci àll bi la. Kon itam côté boobu yëpp nañ leen ci bàyyi xel. Dimbale néew ji doole yi, ndax loolu mooy defar réew mi.
Yan xeetu muslaay la mën a def ci nawet bi?
Waaw, muslaay daal li ci jiitu mooy ay sarax. Gis nga, sarax mooy li ëpp doole ci lépp. Mooy koom-koomu àdduna. Yàlla sax Bi mu indee doomu aadama, lim njëkk a sant ay waajuram mooy na def sarax. Mooy na ut am xar mu rendi ko. Saraxe ca, maanaam nit ña togg lekk, ñaanal xale ba. Sarax mooy li jiitu. Yàlla ci diine lislaam sax daf ci indi sarax, mooy asaka. Yow mi ut alal, Yàlla ne la bu ma la dimbalee ba jox la, na nga ma defal waay waay waay, na nga saraxe. Màkka sax nit du fa dem te du da ngaa génnee alal, te loolu yëpp njaboot sax boo ko amee li nga leen di dundee sarax la. Kon sarax mooy li jiitu. Sarax nag mën naa laa wax Malick, lii mooy sa sarax yow. Te man fekk man loola du sama sarax. Dëgg la nag, mën nañoo wax ni lii ku ko def dana baax lool. Mooy laax ci nawet dafa baax. Képp ku ko man nga togg ci ñetti booli laax, nga jox ko ay xale góor ak i jigéen, ñu bokk ko lekk. Buñ paree ñaanal la Yàlla, baax na. Ndax laax li koy defar dugub jooja lu ñuy bay la. Soow mooma nag ba koy indi ñax mu ñuy lekk la. Ñax la. Kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne daal baax na ci nawet. Incha Allah.
Macha Allah, sëñ Ibrahima, xam naa ne waxtu wi tënk nañu.
Waaw.
Ni ko sëñ Amadou waxee, nawet bi baax na, ñaan gi joxe na sarax yi. Waaye tamit yow mi nga xam ne yaa nu mujj ca bërëb bu sell ba, moo taxoon ma mujjee ak yow, ndax nga mën noo defal ñaan te ñaanal réew mi.
Xam naa daal lenn laa fay jàngat mooy Ousmane Sonko moom Yàlla may na ko fa.
Ah.
Waaw, parce que lu tax mooy man bi may tawaaf ci Kaaba gi ci sama xumra.
Waaw.
Ci aj gi, ci biir aj gi ñëwagut. Bëri na ñoo xamante ni ay sénégalais lañ, yaa ngi dégg ñi ngi ñaan, waaye ñi ngi ñaanal Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Waaye yaa ngi gis it ñoo xamante ni ay africain lañ, mais duñ ay sénégalais. Mais ñi ngi ñaanal Ousmane Sonko.
Macha Allah.
Nga xam ne kuy dem ba ca Kaaba ga di tawaaf, ñii sa seen alal lañ yóbboo, ñii dañ leen a yóbbu. Ñu yëkkati baatu Ousmane Sonko di ko ñaanal, loolu du nen.
Macha Allah.
Kon Ousmane Sonko ñu koy songo, nañ bàyyi xel bu baax ci liñ koy songoo. Alhamdulilah nag, sant Yàlla, ñaanal nañ fa Sénégal bu baax. Ñaanal nañ fa Sénégal. Waaye li ñuy def daal sant Yàlla la. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla def xéewal.
Amiin.
Yàlla ñu am nawet bu barke. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jotaay la woon ñu àndi koog les jumeaux de El Hadj Babacar muy seexu Yàlla yi. Dig daje beneen yoon fii ci Dakar Live. Jërë ngeen jëf.